Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Baad auzu billahi min ashaitan rajim, bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Mbokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ànd ak seen télévision Thiès TV ak Jant bi TV, li leen ko diggee woon ci Magalu Tuubaa ni lépp loo xam ni lu war a tukkeeli ci bis bi te mën a amal ab jullit njëriñ, incha allahu rabbi da leen ko génneel ngir baaxe leen ko. Tey nag ñu ngi fii ci résidence Khadimou Rassoul, ñu fekk fi ak kenn ci njaboot gi nga xam ne dañu bokk ci comité bi nga xam ne ñoo ŋànk wàll gi communication, ñi nga xam ne ñoo yor wàll googu ñoo lañ dajal foofu. Tey ñu fekk kenn ci njaboot gi muy sëñ Abdou Khadre Bousso. Tey nag li ñu bëggoon a laaj sëñ Abdou Khadre mooy relation bi sëñ Touba amoon ak alxuraan, fi mu ko bàyyi woon ak njaboot gi, fi ñu ko indi. Loolu lañ bëggoon ñu defal ñu taarif ba mbokki taalib yi nga xam ne maanaam ñooy seetaan télévision Thiès TV ak Jant bi TV ñu mën a xam ban dayoo la ñu war a joxaat alxuraan mu bëgg ko téye. Xam suñu ñaareelu laaj it day nekk mu defal ñu taarif ci li nga xam ne maanaam mooy Serigne Touba màggal ak Serigne Touba, mooy cant rek ak Serigne Touba, nan la ko digalee ak taalibe bi nan la ci waroon taxawee.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara boobu saaxibul fadila Cheikh Mouhamed li Muntaqa xafisahullahu wa raxa, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, ba naal yu rëy yi nga xam ne ki ni moom la sumb ci islam bi, suñu borom tëbb ko kàttanam mu àggale ko ci sagoon te ñu ànd ko ak moom. Waaye di nuyu mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy siraan ci ñaari télévision yu mag yi di Jant bi ak Thiès TV, leen ziyaar ak leen ndokkeel fépp fu ñu ma nekk ci àdduna bi ci waxtu yu seer yu sell yi nga xam ne moom la ñu toll. Ñuy kàddu gi nag ñu ngi ko yëkkati ci turu Rawdu Rayaahiin bi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci xam-xam ci dëkk bi, ñu di ko taxawee, di ko saytu ci taxaw taxaw yu am solo yoo xam ne que ni dana feeñ ci baax. Leen ndokkeel baax, di sant baax nag ci laaj bu am solo bi nga xam ne moom nga ñu laaj, muy Seexul Xadim ak Alquran. Te daanaka rek tontu bu gàtt mooy ko xam Seexul Xadim mooy Alquran, ko wax Seexul Xadim wax Alquran, ndax léppam da koo jox jël, da ko jël jox ko Alquran, dundam gépp du ko wéy ci Alquran. Dooni sëkk seede ci baytam yu siiw yooyu nga xam ne moom la daan way, te mooy yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa kunta qabla tabibi. Te bayt yooyu ba mu koy wax di ko way, da daan jël ay li gën a seer ci alalam, lu mel ni ki ay lalam, da daan defarlu ay lal yu seer, ku mel ni ki sëñ Cheikh Fattaku Jóob daane ko defarloo ay lal, lal yu gànjaru, lal yu seer. Waaye su ko mësaan def ba mu ñëw, da ko daan jël di ko dugal ci biir néegam, daawu ci tëdd, ndax ku ko xam xamuloo ne moom amul jotu tëdd wala amul jotu tëdd ci ay lal yu nooy. Waaye da daan jël alquran ja teg ko ci, rangal ko ba mu jekk, di ko ca di ko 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 xëpp ay parfum, dañ ko woy bay di sell yooyu nga xam ne que ni moom lañ jàng léegi. Waaye itam noonu la ko fonkee woon ci dundam gi lépp. Bëgg gi mu ko bëggoon taxoon na non seulement lim ci way, ndax moo wax ne Yàlla moo ko moom loo alquran, te loolu nag feeñ na ci ay bindam, feeñ na ci ay jëfam, waaye itam feeñ na ci mag ñi nga xam ne que ne ñoom la defar nañ te ñu àndoon ak moom. Waaye itam benn sëkk rek tolloo na ci jëmmi jamono, ñu bëree bëri bu ñu bëggoon a am luñ komtuloo ci wërsëg ba loo xam ne que ni xëy na lu ñuy yóbbu sa kër ga la, dañuy bind alquran ñëw jox ko, mu leen di teral ca loolee teraanga yoo xam ne que ni kenn du xam nam toll. Te loolu bëggam alquran ak tegoon fu mu tegoon alquran fu kawe, soppoon gi mu soppoon alquran moom moo ko waraloon. Te sopp gi mu sopp alquran itam taxoon na mboolem fu mu ma di nekk daan tànn ay mag, tànn ay mag yu rafet loxo, ñu di ko bindal alquran. Loolu xamoon na ci ay équipe yoo xam ne que ni ñu bëree bëri ci ay mag ñu ko mel ne Sëñ Mor Kounda Mbàkke ak ñeneen ñu bëree bëri ñoo xam ne sëriñ bi da leen tànnoon ñu di ko bind, nga xam ne ñoom fit bind wu kese kese lañuy ferewoo. Yenn saa yi ñu bind ko ci diir bu gàtt wala ci ay guddi yu néew, ak ñoo xam ne dañuy féetewu di ko jàng. Daara kaamil yi nga xam ne que ni fu mu mas a nekk ci lañ ko da koy formé, moo xam njaareem ba ci fii ci Touba, ba ci sax ba mu nekk gànnaar nga xam ne mi ngi woon ci ay loxo, waaye teewul la muy xat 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 lu mu ne mas a nekk ci ay loxo, Teewul am na équipe boo xam ne chaque jour ñoom ñooy féetewoo di jàng alquran, te loolu liggéey boobu noonu ak yitte jooju ba léegi njaboot gi ñu ngi koy wéyal. Kon Sëriñ Seexul Xadim ak alquran moom day mel ne day mutalaazima day mel ne maanaam ñoo xam ne daal foo fekk rek ñoom ñoo taxaw, ndax mënu tudd benn yoon alquran Seexul Xadim te tudd alquran. Noonu la ci yaroon mag ñi, noonu la ci yaroon njaboot gi, ba ni nga ko waxee sànq ci njaboot gi itam taxawaay yu mel noonu lañ am ci dundal ko. Ndax xam nga ne naka jëkk Seexul Xadim amoon na ay daara yu mu sosoon wala bokk ñu mu joxe woon digal ñu sanc ko ci diir bi mu fi nekk, lu mu nekk daara Sëriñ Abdourahmane Lo ak yeneen daara yoo xam ne ki ne ci daara yooyu lañ soqe ko, lu mel ne daara Sëriñ Maba Ñi Jaay, lu mel ne daara Sëriñ Mor Gueye Jëm mooy Firdawsi, ak yeneen daara yoo xam ne yu mag a mag yoo xam ne ci génération yu njëkk ya Seexul Xadim moo leen sancoon wala bokk moo leen joxe ndigal ñu sanc leen. Te daal di soññ nag, daan soññ nag njaboot gi ñu jàng alquran, ndax daana wax ne am xale bu toll ci jàng alquran, mën a mokkal alquran, ñu sàggane ko ba wattuwu ko, loolu gàcce jëru ko wala boog dara àdduna jërul loolu. Kon loolu mu nekk soññee bu wër, bu rëy boo xam ne daana tax ñëpp gën a xiir ci alquran. Te loolu li ko yóbbee woon mooy bëgg gi mu bëggoon alquran ak sopp gi mu soppoon alquran ak fonkoon gam fonkoon alquran. Te noonu itam la ci njaboot gi nag taxawee ci ginnaawam, ci ay xalifam, ay doom, ba ci ñim yar ak ñi topp seen ginnaaw, ñoom ñëpp koo ci gis mi ngi sanc ay daara di yor fa, mën a ëpp si seen li ñuy njëkk a taxawal ci jéego moom mooy sanc daara. Sanc daara moom daa nekk farata la ci ñoom daal, ci njaboot gi nga xam ñoom la yar, farata la ci nag ñoom. Ba ci koo ci gis lu mu néew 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 néew, li muy njëkk a def ci li muy njëkk a taxawal mooy daara ñuy jàngal alquran. Te loolu dénkaan la boo xam ne que ne Seexul Xadim moo ko dénkoon njaboot gi, ñu di ko taxawee ba fii mu toll, ay daara yu mag yoo xam ne que ni ñu ngi nekkoon ci dëkk bi, waaye itam di boole jàng alquran, jàng xam-xam ak di ko tarbiya. Waaye itam yëmuñu woon ci dëkk, waaye di ko sos ci fi nga xam ne que ni moom mooy dëkk yi wër environ Touba ak yeneen dëkk yi leen sëñ bi jox ndigal ñu joxe dem. Ñu mën ci tudd ay lu mel ne Darou Mouhty, lu mel ni ki yeneen dëkk yu bëree bëri yoo xam ne que ni yëpp sëñ bi da ko defoon ay daara. Ba ci Touba gi nag sax, Touba gi nag pour jàng alquran ak jàng mu yàlla ak li tarbiya wu moo tax mu sañ. Du woon kër gu ñuy sànc pour du fa dëkkee, waaye pour jaamu yàlla ak dund alquran ak di fa jàngal alquran comme ni nga koy jàngee ci yeneen bayit yi nga xam ne que moo nekk ci biir Matlabul Fawzayni, moom moo taxoon ñu moom mu sanc ko. Kon daal sëñ bi cib nag alquran la woon ji dox na suñu yaay Aysa waxoon ci sallallahu alayhi wa sallam, moom jikkoom moo nekkoon alquran, loolu bokk alquran ji dox la. Dañuy wax ne la ci Sëriñ Tuubaa, ndax moom sopp gëm sopp sallallahu alayhi wa sallam ak sopp gëm sopp alquran, ñaari yooyu daal mooy mbiram. Ñaari rek ci la Seexul Xadim jéeme woon ay mbiram, te itam ci la daan soññee, ci la daan woote, waaye itam ci la daan dénk mboolem lu muy dénk. Ndax mboolem ñi wax na ay yoon yoon ne képp ko aju ci man nay saxal di jàng alquran, waaw, di ko saxal di ko jàng. Nga xam ne wax na sax ci masal bi naan ne lu mu néew néew, koo xam ne ki ni mën na jàng alquran, lu mu néew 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 nay jàng par jour bu nekk ñetti isib, lu mu ñàkk ñàkk yitte, lu mu xat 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 na ci it na fexe ba jàng ñetti isib par jour. Nga xam kon nga xam ne ko loolu yitte ju rëy la joo xam ne ki ne sëriñ bi amoon na ko ci alquran, daa ko soññee, daa ko dénkaan itam. Te itam ci la njaboot gi nekk nag ba tey jii, ba fi nga xam ne ki ne moom mooy fi ñu toll ci màggal gi, waxtu bu nekk ñu ngi jàng alquran. Ba daara kaamil ji boo ci ñëwee chaque jour, mbooleem daara yi Seexul Xadim am yëpp, chaque jour danañ fa wàcc juróom ñeenti kaamil. Chaque jour ñu wàcce fa ñeenti kaamil. Loolu daara yi mu am yëpp ci jumaa yi, mu demee ci daara kaamil ji, liggéey boobu ñu ngi ko fay wéyal ba tey ji fi ñuy wax ak yow nii. Kon daal Seexul Xadim daanaka léppam alquran la woon, amul mooy trésor am bi nga xam ne que ni moom mooy bi gën a sore ci moom, comme ni ko waxee, kanzil kitaab wal hadis wal adab, laa jamha fidatin wala jamha zahab. Moo nekkoon trésor bi gën a fort ci moom mooy alquran, foofu la ko tegoon moom Seexul Xadim.
Jërëjëf, xam naa waxtu julli mu ñuy dab, waaye xam naa ni kàddu gu mujj gi rek, ndax moom boor naa ñu demaat tuuti, waaye comme que ndodd nañu moom daanaka dañ daal di am tënk rek, incha allahu rabbi. Kàddu gu mujj gi rek nga looy dénkaane njaboot gi.
Jërëjëf, waaw koy ñu leen santal bu baax a baax. Kon rek dénkaan yi moom mooy ñu xam ne ñun Sénégal dañu yàlla dénk ci ay mag ñu baax ñoo xam ne dañoo teggi seen bakkan tege ne ngir lislaam tasaaroo fi, ngir lislaam ju wér tasaaroo fi. Mag ñooñu nañ leen gën a fonkat bu baax a baax a baax, te leen gën a jàngaat nag, xam leen, waaw, gën leen a jàngaat, dund leen, xam leen. Te loolu ndax bokk na ci yitte yi nga xam ne ñoom amee woon nañ ko, moom mooy ñu dund lislaam ju wér, dund lislaam ju wér, loo xam ne ki ni dara lu bokkut ak moom du ci nekk. Kon ñi ngi sant bu baax a baax, di ñaan ñi nga xam ne ñooy ñëw ci màggal gi ñu dund nag Sëriñ Tuubaa, dund ko dund ko biir, maanaam bu waxuma ñëw ñu berne leen wala ñu def leen tawfeex rek, def yëfi ndaw ko ndaw, waaye nag ñu dund sëriñ bi, maanaam dund ko ci ruux yéen. Te loolu yitte jooju moo taxoon Cheikh Saliou Mbacké joxoon ndigal Rawdu Rayaahiin ñu berndeel gan ñi ci bernde yu mel noonu. Mooy daara bi nga xam ne ki ni moom ngeen fekk si tey.
Seen objectif principal mooy loolu, mooy dundal gan ñi, fexe ba gan ñi di dund ruuxiyan, maanaam ñu yëg màggal gi, yëg sëriñ bi, yëg ne seen ruux gën na fee dajji ko, gën na fee yokkoo ci diggante seen borom. Loolu kon ñu ngi koy dénk bu baax a baax, di ñaan nag suñu borom defal ñu tawfeex ba bis bi ñu àgg ci ak jàmm te dañuy seen ngërëmal seen xol di ñaan. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.